Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nazratin ta'ti lana bi zafar wa baad. Mbokki groupe soppey Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk di la ziyaara, di ko jox présidente Seyda Khadimu, secrétaire am Cheikh Saloum ak mboolem ñu leen di dimbale ci liggéey bi ak ñiy déglu. Di ñëw rek ci sunu dars altine muy Jawahiru Rasail, nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahim moo ko bind rek ngir laaxe biir jaami Yàlla yi, képp kuy nit. Ñu toll nag ci taasi wal ishruna min al wasaaya, 29 ci ndénkaane yi, waaye risala taasi wal ishrun. Waaw, yow mi ma topp maa ngi ci 74 page 74. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu, jullig Yàlla, ala sayidina, yal na nekk ci sangu suñu Muhammadin, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, alfatixi kay aji ubbi, alxaatimi kay aji tëj. Lan la ubbi ak lan la tëj? Xaaral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ubbi wilaya al kubra, nga xam ne wilaya gi ñu wax wilayatu sugra moo nga dalee ci yonentu Yàlla Aadama em ci yonentu Yàlla Isa. Tax Alquran ne inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun. Wilaya al kubra mi ngi dalee ci yonentu bi am ci Mawlana Sayyidi Abul Abbas Ahmad Tijaani. Kon wilaya la ubbi. Alxaatimi kii aji tëj, lan la tëj ak yonentu. Wa ala alihi ak ci ñoñam, xaqa qadrihi dëgg-dëgg dayam, wa miqdaarihi ak kemam, al azimi jada aji màgg. Bàyyi ne fa min madinati Kawlaxin, leetar bii maa ngi ko bindee Madina ci Kawlax, axira am 1358, maanaam ci weeri arab mi ngi tolloon 1358. Waaw, 1358. Xam naa loolu booy xool ay 30 32 lay doon. Fan la leetar bi jëm? Mu ne ila kaafatil ahbaabi, ci mboolem soppe yi. Kon képp kuy soppe Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ci leetar bi nga bokk. Nafaana, bàyyi ko, nafaana allahu, yal na jëriñ ñu Yàlla, wa iyaahum ak soppe yooyu, fi daare ni ci ñaari kër yi, mooy addina ak alaxira. Bàyyi ko. Alhamdulillahi, mboolem façon yi sant sax na ñeexal Yàlla, wa kafa, te sant Yàlla rek doy na. Ndeysaan, loolu daf may fàttali naar bi bàyyi joxoon addiya, mu kontaan lool. Bàyyi ne ko ñaanal nag, mu ne ko nañ def fatiha ñetti salaatu fatihi. Bàyyi ne ko loolu bëri na, mu ne nañ def fatiha ak salaatul fatihi. Bàyyi ne ko loolu bëri na, mu ne kon nañ jàng fatiha kese. Bàyyi ne ko bëri na, mu ne nañ jàng salaatul fatihi. Bàyyi ne bëri na, mu ne ah kon alhamdulillah. Bàyyi ne ko tigi alhamdulillah doy na. Kon alhamdulillahi, bàyyi ne wa kafaata nag alhamdulillahi doy na. Wasalaamu, jàmmu mucci, ala ibadihi, yàlla nekk ci jaami Yàlla yi, alladina, jaami Yàlla yooyu nga xam ne dégg nga day istafaahum, Yàlla mooy ki leen tànn, istafa moom moo leen tànn. Wa ala alihi ak ci ñoñam, wa ashaabihi ak ay saxaabaam, ahlil wafa, ñi nga xam ne ñooy ñoñ matal kóolëre. Toogal, ñooy ñoñ matal kóolëre, parce que képp ku ne ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammad rasulullah, ba pare nekk ci li nga signé ne moom nga rek, yow yaay ahlul wafa, yaay ñi matal kóolëre. Waaye wa safa ak ñi nga xam ne sellal nañ cofeel gi dox seen diggante ak seen borom, ndax ku bëgg Yàlla rek da nga topp li la Yàlla digal. Cheikh Ibrahim Direction yi muy joxe bàyyi na fa inna awqaatal abdi, naka time yi jaam bi, jaam boo gis rek waxtu yi ko Yàlla rëddal ci addinaam, kama tuqarriru ani cheikhi, comme niñ ko saxalee jëlee ko ci sëriñ bi. Te bàyyi bu ne sëriñ bi rek Cheikh Tidiane la ci jublu radiyallahu anhu. Dégg nga ko, bu ne sëriñ bi rek Cheikh Tidiane la ci jublu radiyallahu anhu. Mu ne waxtu yooyu arbaatun, ñeent rek la. Jaam bi ci ñeent waxtu rek lay dox. Ñeent waxtu yooyu jaam bi di dox, yan waxtoog yan waxtu la? Mu ne waxtu taatin, waxtu woo xam ne jaam bi daf cee nekk di topp Yàlla, yaani di def li ko Yàlla digal, aw maasiyatin, wala mooy Yàlla. Parce que nit du malaaka, malaaka la Yàlla wax ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Dégg nga ko, nit moom Yàlla lim ko digal mooy lim ko sant na ci def lim mën, lim ko tere mu ba ko. Waxtu topp benn wala waxtu mooy kese, aw ni'matin, wala waxtu xéewal, mu nekk waxtu jamaal. Te Baay radiyallahu anhu waxoon na la ne ida raayta madharal jamali la tattaxa warda madharal jalali. Bu fekkee jamaal dafa feeñ, lépp a ngi kuul, foo fëgg ñu ubbil la, koo wax ak mu uyu la, koo laaj mu jox la, dégg nga ko, macha Allah. Baay mu ne bul tarxis de, bul foog nga yëf yi noonu lay continuer demee noonu de. Warda mazharal jalali, su jalaal feeñee gërëmal. Waaw, koo nuyu mu du mooyu, koo abbu mu bañ, koo leb mu gàntu, koo ñaan mu bañ, koo jublu mu mel ne da nga koo rayal ab taawam. Bàyyi na warda, gërëmal. Dégg nga ko, warda mazharal jalali, laa tatxa warda mazharal jalali, parce que fa inna daa amrul ilahi, loolu yëpp mbir Yàlla la, yus daa Yàlla mooy ki ko yoor ci jaam bi nag. Qad jalla an yu'taba fii ma asda, Yàlla nag xëpp na pour nga koy yedd ci lim def de, parce que moom rek moo war a def. Yaa ngi dégg? Kon nag aw ni'matin, wala waxtu xéewal, aw balaa in, wala waxtu nattu, muy musiba, waxtu nattu. Waxtu nattu bu ñëwee ci jaam, waaw, ma gis nga ñeenti kii yim la, ñeenti waxtu yim la wax. Léegi nag déglul, bàyyi na wa aadaabuha, teggi ni waxtu yooyu, shuhudul minnati, mooy gis xéewal ak borom bi subhanahu wa taala. Al minnatu, xéewal ak borom bi, maanaam minna mooy ànd ak taatu. Léegi ñeent yi ma la njëkk a limal, déglul, bu dee taatu minnatu lay ànd ak, minnatu mooy xéewal. Yow mi Yàlla may xéewal ak wér, nga mën a jaamu sa borom subhanahu wa taala, man koo topp, loolu xéewal la. Gisal xéewal gi la Yàlla def, te bu ci réeréeru, bul jàpp ne yow yaa ko defal sa bopp, sa jéem-jéem la, sa man-man la, mënoo, xamoo, xamoo. Dégg nga ko, ndax bisang fi woon mënoo woon, xamoo woon, xamoo woon, tey jii mënoo, xamoo, xamoo, ëllëg doo man, doo xam, doo xam. Kon ki man xam-xam moo Yàlla subhanahu wa taala, bu la yëngalee pour nga def sante ko ko, loolu mooy shuhudul minnati. Wa tawbati, tawba mooy maasiya. Su fekkee ne jaam bi Yàlla daf koo nattu mu mooy ko, dégg nga ko, parce que suñu borom subhanahu wa taala wax na ne bu ngeen fi nekkoon sax du ngeen bàyyi ma indi fi yeneen jaam yoo xam ne, dégg nga ko, ñoom dañuy moy di tuub, ndax kon astaghfirullah du am njëriñ di. Kon bu fekkee da nga mooy, mu ne wa tawbati, ak tuub, dégg nga ko, tuub. Kon tawba mooy ànd ak maasiya. Aw ni'matin, wala xéewal. Xam nga xéewal googu ñeenti Yàlla lay waxal. Moo tax fii bi mu ne alminnatu wa tawbatu, lu mu ci teg? Wa shukru, ak sant Yàlla. Bu la xéewal dikkee, dikkalee, looy def? Santal sa borom bi subhanahu wa taala. Parce que cheikhul islam Alxaaji Ibrahima radiallahu anhu wax na la ne laa tafrax bi anumin un'imta wafrax bi man an'ama in aqalta. Bul bëgg mukk ci xéewal giñ la xéewal, waaye bëggal ci kile xéewal gi, ndax fa kullu nicmatin tazulu duuna man asda fa daaka albaaqi fi kulli zaman. Xéewal goo gis rek dana toog bés mu dëñ, lu dut ki joxe xéewal gi moom rek moom moo fiy des waxtu wu ne. Kon santal ki joxe xéewal gi pour bu fi xéewal gi jógee mu dem. Bàyyi ci xanam ak sant Yàlla, bàyyi toog na wax ci làmmañam ne man daal damaa gis ne buñ maree soxla ndox naan ba mandi, suñ maree rek soxla xaat ndox, buñ xiifee soxla lekk, buñ lekkee ba suur, buñ xiifee rek soxla xaat lekk, buñ solee mu ràpp rek ñu soxla xaat col. Ma gis ne soxla soxla yu bëri yooyu coono la. Man Alaaji Ibrahima Man Ibrahima Niass ma gis rek ne ñun daal li ñuy jagal mooy rek nañ soxla Yàlla. Bu ñu xamee Yàlla rek dootuñu dara. Kon Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Waaw, looloo taxoon mu naan kon Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Kon xéewal luñ koy sante ashukuru. Te lu tax tuddut baati xamdu? Xam nga xamdu sant Yàlla lay firi, te baa wax na xéewal lum rëy rëy, alhamdulilah, sant na ko. Waaye boo gisee mu wax shukuru fii, shukuru mooy sant goo xam ne ay cër ñoo koy def, du làmmañ kese. Xéewal gi la Yàlla may ci nga mën a dox, nga mën a jëf, nga mën a def ay action yooyu, ni nga ko war a faye mooy jóg dem sante ko Yàlla ci ay jaamam. Bu la Yàlla mayee xam-xam, nga jóg dimbalante si ak jaam Yàlla yi. Bu la Yàlla mayee xam-xam, nga jóg dem dimbalante si ak jaam Yàlla yi. Loolu mooy shukuru. Kon mu ne was shukuru ak sant Yàlla. Mu des benn balaa muy mu ne was sabru ak muñ. Su fekkee ne Yàlla daf la nattu, teg la ay nattu, dégg nga ko, mu ne looy def? Wa sabru ak muñ, na nga muñ. Ndax Cheikh al Islam waxoon na ne bi ma jugee xam ne yoon yi ma xaw dafa gudd te dafa bëri ay pakk, ñaari jaasi laa hut pour nga ndaayoo ko. Ñu ne ko yan la? Mu ne benn bi xam-xam la, benn bi muñ. Jaasi xam-xam ak jaasi muñ. Te bu la waxee loolu rek, boo xoolee lim réalisé, nga xam ne ku amut xam-xam ak muñ mënoo koo réalisé. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Radiyallahu anhu. Mu ne wa haadha al waxtu, waxtu wii nag moo xam ñeent yi mu la limal yëpp, taatoog maasiyatoog nicmatoog balaaw, nga xam ne mooy minnatoog tawbatoog shukuroog sabru. Mu ne waxtu yii nag tajallil xaq, waxtu feeñog Yàlla la fii ci mazhar boobu noonu. Yàlla mooy feeñ ci waxtu woowu ngay toppee Yàlla, ndax danga ci gis sa bopp. Yàlla feeñ ci waxtu wi ngay moyee Yàlla, di la bàyyi xel ndax après di nga tuub. Yàlla mooy feeñ ci waxtu wi nga xamante ne nii xéewal gi dikk na, noo koy soppandee. Yàlla mooy feeñ ci waxtu wi nga xam ne balaa dikk na muy musiba, naka ngay doxalee, da nga muñam doo muñ. Mu ne bi maa yaraa, ci loo xam ne dana ko gis, kullu aaqilin, bépp aji xam xel, ne annahu, naka lay mbir tey mbir, taala, kawe na moom Yàlla, araada, bëgg na, at taaruf, xàmme, li xawaasi ahbaabihi, ci soppem yi gën a am jagle ci moom. Yaani Yàlla bu la nattoo dafa bëgg a xam ndax soppeem nga am déet. Xam nga benn borom xam-xam, tur wi mi ngi sama làmmañ yi, tur waa ngi sama cat làmmañ wi sax. Dafa am ay soppeem yoo xam ne dañ koo seet si. Biñ ko seetsee, mu jël ay xeer di leen ko jam, gaa yi daw génn. Mu daal di génn taxaw leen ne leen: ma ne kaay leen, kaay leen, lan la, lan la, lu ngeen di daw? Ñu ne ko: ah, yow yaa ñuy jam, duñ daw. Mu ne leen: yéen mbëggeel gi ngeen di oote ci man, bu fekkoon ne dëgg la ci yéen, du ngeen daw sama nattu, du ngeen daw sama musiba. Yaa ngi dégg? Kon nag yooyu mooy Yàlla bu koy def rek, araada taaruf li xawaasi ahbaabi, dafa bëgg a xàmme soppam yi ko soppe dëgg, fi mazharil qahri, ci feeñuwaayu not gi nga xam ne mu ngi la koy not ndax da nga ko nangul, wal mihnati, ak feeñuwaayu it li nga xam ne, dégg nga ko, mooy nattu goo xam ne xéewal lay àndal. Wala taxlu, te du wéet, mixnatu, nattum, an mixnatihi, ci ay xéewalam, wala qahruhu, déet notam, an lutfihi, ci ñewantam. Yàlla bu la notee rek am na lu mu la dencal. Moo tax dégg naa an naatiqu rasmi Mawlaay Cheikh Mahamadou Mahi Ali Cissé di jàngale bés ba ne léegoo-léeg jaam bi am na ay maqaama yu ko Yàlla bëgg a jox sax te moom liggéeyut ko, ay nattu lay utiliser pour égal ko ci maqaama yooyu. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne wa dufatul imaani, ak néew doole gëm Yàlla, wala uqulu, te mbir moom booba jamono jooja ba loola di am, xel yi zahalu, dem nañu, wa gafalu, te sàggan nañu, anillahi, ci Yàlla, wa aktharu, bëril nañ, ashakwa, tawat, di tawat rek, di tawat rek, wal i'tiraadu, ak dëddu wan gannaaw, anillahi taala, ci Yàlla mu kawe mi, wa sabbu dëhri, ak waxtu wu nekk ñi ŋaññi jamono, di saaga jamono, naan jamono ji dafa yàqu, jamono ji dafa lii, jamono dafa lii, jamono dafa lii. Bàyyi ne wa wallahi, wa yëgal yow mii may waxat ne wallahi maa ngi gën ci Yàlla. Alaaji Ibrahima ay gën de bas xel. Summa wallahi, topp maa ngi gën ci Yàlla man Alaaji Ibrahima, Ne maa ra'aynaa, gisuñu, ashra ashri, dégg nga ko, ashri ashri maa, xaaji fukkeela fukki la nga xam ne raa gis na ko man qabla naa ñu njëkkoon, minal balaaya, ci ay nattu. Maanaam ñun liñ gis, ñi ñu njëkkoon lañ daan gis ci ay nattu, boo ko xaajoon ay fukki fukk, xaaj bu mujj ba nga jël ko xaajaat ko ay fukki fukk ba, dégg nga, ba xaaj yu mujj mat ay fukki fukk. Bàyyi radiyallahu anhu mu ne ñun gisuñ lu tollu noonu sax fii zamani nubuwati, ci jamono yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ila qaribin min zamanina, ba lu jege sax suñ jamono ji, ñun gisuñ nattu yu nu toll. Bàyyi ne wa nasalullah, ñu ngi, wa nasaluhu, ñu ngi laaj Yàlla di ko ñaan, taala mu kawe mi, dawaamul afiyati, saxu jàmm, wal ihsaani, ak rafetal. Yal na Yàlla saxal ñu ci, amin. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne walaysa al balaau, déet nattu, min hawaanil abdi, nekk ci doxadal jaam bi. Nattu duhut ne dañuy doxadal jaam bi, duhut ne ak doxadal ab jaam la, alallahi, ci Yàlla, déedéet. Kama yadunnu al jahalatu, comme ni ko way réer yi jortoo, wala awaami ak am yi nga xam ne xamuñ dara. Déedéet, nekkut ni ko gaañi jortoo rek. Bàyyi ne xoolal, fal juucu, xiif boo xam cim réew, wal xurubu, ak xare boo xam cim réew, wa tawaainu, ak taain, taaun mooy feebar yi, akthara fi zamanil axyaar, mi ngi gën a bëree, dégg nga day, si jamonoy tànneef ya, al mutaqaddimin, ñooy way jiitu. Nga ne ko indil ma ci sabab. Mu ne faqad qaala, wax na al allaama Muhyiddin an-Nawawi fi l azkar. Seydi Nawawi, boo demee ca azkaaru Nawawi, wax na mu ne i'lam, xamal ne annal balaaya, naka nattu yi, qalilatun, lu néew la, bin nisbati ila ma taqaddama, ci boo ko tollaleeg balaa yëwëy. Mu ne faqad kaanat, nekkoon na, at tawaayinu, taawun yi, yaani feebar yeeg yooyu, al mashhuratu, yay way siiw, fil islaam yi, ci jamono diine islam, xamsun, di juróom. Juróom la ñu woon. Am na benn taawun bu ñu doon wax, feebar bu ñuy wax taawunun yu shay rawihi, taawun yu shay rawihi, taawunun, feebar boo xam ne yu shay rawihi, dégg nga ko, lu wesaaroo la woon, wesaare woon nañ ko bil madaini, ci dëkk yi, fi ahdi nabawi, ci, dégg nga ko, jamonoy yonantu bi, sana sitta, nga xam ne jamono 6 at la woon ci yonantu, ci ebal ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Te taawun yu shayrawi, taawun yu shayrawi noonu la tuddoon. Boobu mi ngi xewoon ci Iraq, foofu la génnee woon. Lii ma la bëgg a waxal, leetar bii firi woon naa ko bi fi coronavirus bi dikkee, coronavirus firi woon naa ko. Yaa ngi dégg? Mu ne feebar bii ñuy wax yu shayrawi xewoon na ci Iraq. Topp lan? Summa taaunu am, dégg nga ko, Amwaas. Benn taaun boo xam ne, feebar boo xam ne Amwaas la tuddoon. Fan la feeñoon? Mu ne bi Sham. Sham la xewe woon zamano Omar. Dégg nga ko, ci jamono yi Seydina Omar, ñaata nit ñoo ci deewoon? Mu ne maata fii 25,000. Déggal de, 25,000 ci ay doomi aadama ci Sham dee nañ ci feebar bi di taawunu Amwaas. Maata fii Abi Ubaydata ibnul Jarrah. Abu Ubaydata ibnul Jarrah nga xam ne ci saxaaba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñu gënoon a ràññee ci la bokkoon, ci la dee, di saxaaba yonentu bi. Dégg nga ko? Dégg nga lu tax ñu tuddee ko taawunu Amwaas? Mu ne wa Amwaasun qaryatun bayna Ramla wa bayna Baytul Maqdis. Dégg nga, Amwaas benn dëkk la bu nekk diggante dëkk bu ñuy wax Ramla ak Baytul Maqdis. Wa summiya taawunu Amwaas li anna sabiya yaltaqa rajul fa yaqulu lahu Amwaas. Mu ne lu tax ñu tuddee ko Amwaas, feebaru Amwaas, taawunu Amwaas, ndax da nga daan gis xale sax dafay daje génn góor naan ko Amwaas, mbaa Amwaasoo, comme niñ ko daan waxee fii, mbaa corona hoo, dégg nga ko, mbaa Amwaasoo lañ ko doon wax. Dégg nga ko, mu ne da ngay gis ku dajeeg ni rek ne ko mbaa Amwaasoo, ngir lan? Dëkk ba tudd Amwaas, fa la feebar ba soqe ko, tax ñu naan Amwaas, Amwaas, koo daje naan ko mbaa Amwaasoo, te dégg nga ko, tax ñu ne taawunu Amwaas. Boobu wéy nga amaat summa taawunul Jaarif.
Am beneen feebar buñ tuddee taaunu jaarif fi zamani Ibnu Zubayr, ci jamono Ibnu Zubayr. Ndeysaan, maata fii li Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu 83 ibnan. Ndeysaan, mu ne Anas Ibnu Malik miñ xam, dégg nga, 83 doomam génn nañ ci àdduna. Aw 73 ibnan. Am na de ñu ne déedéet, matu 80 de, waaye 73 doom ñeel Malik, Anas Ibnu Malik ñoo ci dee. Kon Anas njabootoon na lool, waaye li dee ci moom it bëri na de. Waaw, moom rek ay doomam. Wa maata fii li Abdurahman Ibnu Abi Bakrin 40 ibnan. Doomi Seydina Abu Bakar bi ñoo Abdurahman, 40 doomam ci feebar bi ci lañ dee. Bi ma ko doon firi nag, bu ma ci waxaan rek, maanaam ñii dee yëpp, bu ma ko tuddaan rek, daanaa wax ne ma ne taxut ñu tëj jaamukaay Yàlla yi de, taxut ñu tëj ko de. Mu ne wa kaana yamuutu ahlu daar kulluhum. Da nga daan dugg ci kër fekk waa kër gi yëpp dee, te du ñoom ñëpp xëy rek dee ñoom ñëpp ci biir néeg yi. Dégg nga ko, fa yatiinu alayhimul baab, seen buntu tëju, dégg nga ko, yàgg te kenn du ko mën a ubbi. Ngay ñëw jéem a ubbi dajji rek, fekk na waa kër gi yëpp dee nañ. Dalik fi sanati 64, ci atam 64. Wa summi taaunul jaarif, tuddee nañ ko feebaru jaarif, yaani taaunul jaarif. Summa taaunul fatayaat, tuddee nañ ko tam taaunul fatayaat sana 87. Dégg nga, déedéet, topp summa taaunul fatayaat, am na benn feebar bu ñuy wax taaunul fatayaat, boobu atam 87 la xewoon. Booba ba mu wéyee, summa taaunun waqaa fi 31, dégg nga, fi sana 131. Beneen taaun boo xam ne mi ngi feeñoon ci atam 131 gannaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kaana, nekkoon nañ, yux sii di takk, dégg nga, fi Makka, dégg nga, fi sikkatil muridina, yaani ci biir taalibe yi rek, ci biir taalibe yi, yaani ci biir saxaaba Yonent bi, ci biir jullit ñi, fi kulli yawmin, bis bu ne, alfu janazatin, bis bu ne danañ suul, bés bu ne danañ suul junnee niw, bés bu ne danañ suul junnee niw ci feebar boobu noonu ñu doon wax. Dégg nga, ñëwoon nga xam ne mi ngi ñëwoon atam 131 ci gannaaw gàddaay ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te taxut ñu tëj jumaa yi de, taxut ñu tëj jaamukaay Yàlla yi. Mu ne maata awalu yawmin, feebar boobu bi mu feeñee bis bu njëkk ba rek la ca dee mi ngi tolloon 70,000, 70,000. Wa fi thani nayf wa sab'una alfan, bisub ñaareel ba 70,000 ak lu teg dee na ca. Wa fi thalith xamadu naas, ca ñetteel ba moom daf doon xamloo nit ñi, dégg nga, ñii di dee rek, ñii di dee rek. Wa kaana bil Kuufa, te loolu mi ngi xewewoon Kuufa, taaunul fatayaat boobu mu la wax noonu mi ngi xewewoon Kuufa. Li annahu, ngir moom feebar bi, badaa bil Udaari, ma nga feeñoon ci benn quartier bi ñuy wax Udaari bil Basra, ca dëkk ba ñuy wax Basra, dégg nga ko, wa Wasit, ak fi ñuy wax Wasit, wa Sham wal Kuufa, ci yooyu la xewee woon. Am na benn saxaaba yonentu bu baax a baax a baax koo xam ne Mughirata bun Shu'bata, moom ci feebar boobu ci la wàccee woon liggéey, ci la génnee woon àddina. Wa yuqaalu lahu taaunul ashraaf. Gis nga feebar bii, taaunul fatayaat bii, daanañ ko owee sax taaunul ashraaf, maanaam feebaru ashraaf. Lima maata fii min al ashraaf, ngir li ci dee ci ay shérif ci waa kër yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn xamu nu mu toll. Walam yaqa fi l xaramayni taaunun, te Makka ak Madina yii feebar yii mu lay wax yëpp xewut fa de, ci yeneen dëkk yi la doon xewee. Dégg nga ko, te lii mu la wax nii, boo demee ci adkaaru Nawawi da nga koo fekk. Mu ne faqad intaha min adkaari Nawawi, bàyyi ne li ma doon nettali mu jugee ci adkaaru Nawawi ci imam Muhyiddin Nawawi, mu ngi ni lii yëpp ay taawoon la. Cheikh Ibrahima nag teg ci ne wa man zanna, ku jortu ne anna al balaa naka nattu yanzilu ala al abdi, dafay wàcc ci jaam, dégg nga, fa huwa jaahilun, kooku dafa réer, amal qalb, ku gumbale xol, xolam bi dafa gumba. Bal yubla al abdu, li xew kay mooy nekku ne dafay wàcc ci jaam bi rek de, waaye dañ koy nattoo jaam bi ala xasbi diinihi, ci kembu diineem nu mu toll, maanaam diineem nan la toll, nan la dayob diineem toll ci moom, gëm-gëmam nan la toll ci moom, moo tax ñu di ko nattoo.
Xoolal nattuy diine islam yi, faqad qutila Usman, Seydina Usman dañ koo rey di, wa Omar, Seydina Omar dañ koo rey di, wa Aliyin Ibnu Abi, dégg nga ko, wa Aliyin, Seydina Ali dañ koo rey di, wa Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr dañ koo rey di, moom mi ma la wax ne jamonoom feebar amoon na ci, wa Ibnu Jubayr, Ibnu Jubayr dañ koo rey di, wa Ibnul Masib jildan, képp saa bi ñu doon wax Ibnul Masib, kooku dañ koo xeew di ko dóor ba yaramam yëpp di dagg, dégg nga ko, jildan ci ay yar, bi siyaati, jildan ci jëmm, bi siyaati ci ay yar, xattan xalaat aktaafahu, di ko dóor ba buddi ay mbaggam, moom Ibnul Masib radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm leen. Lii yëpp xew na ci diine islam, xew na ci biir islam, te taxut ñooña doon dund natt yooya, terewut ñu xam ne natt yii Yàlla defal leen, dégg nga ko, daf leen di test rek ba xam am nañ gëm-gëm ci liñ ne wala amuñ. Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Loolu boo demee ci suratul Ankabut la. Yàlla ne xanaa nit ñi ñoom dañoo foog ne dañuy toog rek ne gëm nañ Yàlla te kenn du leen natt ñoom. Ku leen wax ne yëf yi noonu la war a doxee, yëf yi du doxee noonu di. Bàyyi na alaa waaw hee, dama ne wa ala hada, ak ci lii yépp xew, usi nafsi, maa ngi dénk sama bopp man Ibrahima Niass, wa usi bihi ahbaabi, te maa ngi koy dénk li may dénk sama bopp, maa ngi koy dénk sama soppe yi. Mooy lan? Huwa moom arrida, mooy gërëm, anillahi taala, ci Yàlla mu kawe mi. Lu mën a xew nañ gërëm Borom bi subhanahu wa taala. Wa shukru lahu, nañ ko sant. Wa sabru, nañ muñ, li majaari aqdaarihi, ci doxuwaayu dogalam yi, nu mu doxalee nañ ko gërëm. Wa tawakkulu alayhi, nañ wakkirlu ci moom, fi rizqi, ci wërsëg yi, bañ a ëppal. Loolu nag moom lu néew la tey, wakkirlu ci Yàlla ci wërsëg lu néew la tey. Mu ne faqad qaala taala, Yàlla mu kawe wax na ne wa fi samaai, nekk na ci asamaan, rizqukum, seen wërsëg, wa ma tuwaaduuna, ak la dëxal na leen ko. Fa wa rabbi samaai, giñ naa ci borom asamaan, wal ardi, ak suuf, innahu, naka lay mbit tey mbit, la xaqun, dëgg la, misla ma annakum tantiquun, comme ni ngeen koy faral di waxee yéen. Suratu Zariyat la, 22, 23, aya 22 ak 23. Wa qaala taala, lam koy waxaat na ne wa xalaqtul jinna, binduma jinne yii, wal insi, ak nit ñi, illa li yaabuduuna, lu dul ñu jaamu ma. Zariyat la 56, muy aya 56. Wa qaala Ibnu Ataillahi fi Tanwir, Ibnu Ataillah wax na ci Tanwir ne lima qaala taala, ci li Yàlla wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni, aaya jooju, Ibnu Ataillah mu ne alima subhanahu wa taala, Yàlla mu sell mi te kawe wax na ne anna lahum, dégg nga ko, xam na ne anna lahum bashariyaat, xam na ay mbindeef yoo xam ne tutaalibuhum, dana sàkku leen, bi muqtadayaatihim, dégg nga ko, ci seeni atteyin, ci seeni soxla, ci seeni tëralin, dégg nga ko, tashawusha alayhim, dana jiixi jaaxa ci ñoom, sidqu tawajjuhu, dëggug jubluwaay, ilal ubudiyati, jëm ci jaamu Borom bi subhanahu wa taala, ci dayob a ubudiya. Xam nga dafa am lu ñuy wax ubudiya, am lu ñuy wax ubudatu, am lu ñuy wax ibadatu, dégg nga ko, waaye ubudiyatu dayo bu ci xóot la. Fa damina lahum rizq, Yàlla daal di garanti leen wërsëg, kay yatafarragu, ngir ñu mën a pare féex, li xidmatihi, ci liggéeyal ko, wa kay laa yastaxilu, ak ngir bu ñu soxlawoo, bi talabi, ci ut ko, an ibadatihi, ci jaamu ko. Yaani jaamu Yàlla gi du ne ci lañ war a lëmas wut wërsëg gi. Man damay julli pour Yàlla def jox ma wërsëg, man damay def lii pour Yàlla def jox ma lii. Déedéet, yow defal lii ngir ne Yàlla moo la ko digal, waaye waroo ko def. Léegi nag Yàlla ci def goog nga koy def, moom garantil na ci lim la ci garantil. Boo ko defee dana la jox, boo defut dana la jox. Kon ñàkk def gi moom, maanaam moom Yàlla ci rahmaaniyatum gi la lay joxe, waaye du ci rahimiyatum gi. Yaa ngi dégg? Ci rahmaanam gi la lay joxe, parce que Rahmaan ak Yàlla, gëm ak ku gëmut, ku saay-saay ak ku baax, lépp moom la waxoon ca xadiisu Ibnu Abi Zarr al-Ghafaari: law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Su fekkoon ne ñii jinne ak ñii nit, ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi, mboolem mbindeef yi dañoo kàccoor ba mel ni xolab ki gën a kàccoor ci jaamu Yàlla, Yàlla mu ne du wàññi sama nguur gi dara, man dara la ma du wàññi. Yaa ngi dégg? Mu ne maa uridu minhum min rizqin, Yàlla ne man nam ma ci ñoom wërsëg di, laaju ma leen benn wërsëg.
Waaw, ay maa uridu minhum, bëgguma ci ñoom, an yurzaqu anfusahum, ñuy wërsëgal seen bopp. Man maa leen bind. Faqad kafaytuhum dalika, man fegal naa leen loolu, man mi leen bind maa leen di wërsëgal. Kon jërut ñu rey seen bopp. Sàcc bi dafa yàkkamti rek, waaye lim sàcc baraw bu teyoon dana egsi ci moom. Dégg nga ko? Moo tax dalika loolu bi xusni kifayatin, ci rafet ak, dégg nga ko, fekk nag, wa bi wujudi damaani, ak ci am ak garanti. Wa ma uridu an yutimuun, Yàlla ne man bëgguma ñu di ma leyal, li anni, ngir man, anal qawiyu, man Yàlla maay ko xam doole ki. Waaw, man maay ko sax ko xam doole ki. As-samadu, maay ki ñëpp jàkkaarloog jublu ko ci ay haajo. Alladi, man maay ki nga xam ne yutimu, maay lele, wala yutaamu, te kenn du ma lexal. Dégg nga ko? Wala yutaamu, te kenn du ma lexal man. Dégg nga ko? Walidalika, ngir loolu, aqabahu, moo tax mu mujjee ko bi qawlihi taala, mu mujjee ko ci wax Yàlla jëm naan: inna Allaha, naka Yàlla, huwa moom, arrazaqu, mooy wërsëgalekat wi, zul quwwati, mooy borom kàttan li, almatin, jay aji dëgër lool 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 lool. Ndigam borom bi mooy ku dëgër kàttan li, nañ ko bàyyi xel ci kàttanam loolu. Ak ay lim namu, maa uridu minhum an yurzaqu anfusahum, Yàlla mu ne nammut ci jaam yi ñuy wërsëgal seen bopp, di sonn pour wut seeni wërsëg. Li anni ana raziqu lahum, man Yàlla maa leen wërsëgal. Wa maa uridu an yut'imuni, bëgguma ñu lexal ma, li anni ana dul quwwati, ndax man maay borom kàttan li nga xam ne, dégg nga ko, fu kàttan ne rek, fu kii ne rek, macha Allah, ka wërsëg ne rek, man maa ko fa def, man borom bi subhanahu wa taala. Kon tey ci yëf yi dafa baax lool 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 lool. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ ci mën a tey, dégg nga ko, waxtu wu nekk. Mu ne wa man lahu, ak képp ku ñeel na ko, alquwatu, kattan, fi zaat yi, ci jëmmam, xinan, di aji doylu, an yutima, ci ñi lexel ko. Fa tadammanat hadihi l aaya, aaya bi nag daal di lamboo addamaanu, garanti, lil ibadi, ñeel jaam, bi wujudi arzaqihim, ci am seen wërsëg yi, bi qawlihi taala, ci wax Yàlla jëm naan: inna Allaha huwa razaqu, naka Yàlla mooy wërsëgalekat bi. Wa alzama, mu daal di taqowaal nag, waralal al muminina, jullit yi, an yuwaxidu, pour ñu wéetal ko. Loolu rek la leen sant de, fii rizqi yi, ci wërsëgam woowu, wërsëg wum ko wuñ ko jox, wum ñu jox rek, nañ ko ci wéetal te gëm ne moom rek mooy ki mën a wërsëgale. Ah, wa an laa yudayiqu dayifu, te buñ ca tofal cheyan, dara, minu ci moom, ila xalqihi, dégg nga ko, ci ay mbindeefam. Wa an laa yudayifu dalika, te buñ tofal dara, ila asbaabihim, ci sabab yi nga xam ne tegal na leen ko pour ñu jaar ci pour war a xam. Wa ay yasnaduhu, dégg nga ko, ak ñi wéeru si, ila aksaabihim, ci seeni faggookaay, minu ci moom. Dégg nga ko, faggookaay Yàlla tegal nañu ko fi ngay aw ba fàggu métier yi, mooy métier yi rek. Wal muminu, jullit, bi hamdillahi taala, ci sant Yàlla mu kawe mi, ida wajada quuta yawmi, bu amee dund bisam bi, min xayri ta'annuqin, dégg nga ko, ci lu duwut yenn ëppal yi. Wa kaana, nekkoon na, sallallahu alayhi wa sallam, aksara taamu, li gën a bëri ci dundam lekkam, at tamru wal ma, tàndarma ak ndox. Wa ida lam yajid sabran, bu fekkee amut muñ, wa shadda ala batnihi, dégg nga ko, wa ida lam yajid, bu ko amut, bu amut ndox ak tàndarma mu yonent bi, sabara, dafay muñ. Wa shadda ala batnihi alxajar, mu takk ci biiram bi xeer, dégg nga ko, moom nga dégg bu sayri di wax ca wayam wa, dégg nga ko, shadda fi shaxabin axshaahu wa tawa taxta alxijarati kashxan mutrafa al adami. Dégg nga, mu ne wa kaana axyaana, nekkoon na ay jamono, laa yajidu, du am, min al akli, ci lekk, maa laa yamla batnahu, loo xam dana fees biiram. Yubitu layaali, daf daan fanaan ay guddi, al mutataabaa, yu toftaloo, taawiyan, di aji xiif, wa ahlahu, te ñoñom, laa yajiduuna ashaan, amuñ sax reer. Moo tax mu ne walillahi, sell ñeexal na Yàlla, darrul qaa'ili, soom nday aji wax ji. Lan la wax? Dafa def falaw kaanat, bu nekkoon ñeel adduniya, àdduna, juz'an jazaan, di ak fay, li muxsinin, ñeel koy rafetal jëm ci Yàlla, isan kon lam yakun, du nekk, fiyaa, ci àdduna, maashun, aji dund, li zalimin, ñeel aji tooñ. Bu fekkoon ne àddina si ñuy gis xamaam yii mooy fay ak kuy rafetalal Yàlla dara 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 dara, kon tooñkat du fi am dara di. Mu ne laqad jaa fi al anbiyaaw, xoolal yonent yaa ngi fi nekkoon di xiif, karamatan, loolu yëpp di teraanga nag. Waqad shubiat, te doon na regg, fiiha, ci àdduna si, butunul bahaimi, dégg nga ko, biiri ay baahima yoo xam ne jëriñ dara fa Yàlla. Ah, lii jaara bàyyi xel la, dégg nga, moo tax daal mbir ya noonu. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu Lettre bi dafa gudd, fii lañ koy emale ñu eete ba tey. Yal na Yàlla may dégg lu ci leer ci bàyyi mi waxee ci la may jiitu ci nopp yi dégg la. Lu ci lëndëm ñi ko doon jéem a jotale loolu amuñu fasaxa. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégambia. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.